Et pourtant dañuy course ak temps bi, 10h20 mooy doog a jot. Seyda Fat Bintou ngi ci ginnaaw di waaj. Bu 11h jotee daañu àndandoo ak moom. Invité yi itam xaw na noo takku, ñu ngi ci ginnaaw, dañ leen recevoir kenn par kenn. Mais d'abord dañuy jàll ci décomplexé ak jàpp sa fula ak ñaatam sekk mi ci tagal bi, waaw.
Kon téléspectateurs yi, li ñu def mooy ànd ak waa handicap ci kanam. Ñu dem seetaan ki nga xamante ne mooy seen coordinateur Racine Dieng, dellu si waat. Waroo def lii.
Association bi mu ngi tudd Handicap ci Kanam. Donc ñi ci bokk mooy ay personnes yi nga xamante ni ñu ngi en situation de handicap. N'importe quel handicap nag mu ngi ci association bi. Membres yi ñu ngi actuellement ci 230 membres. Mun na am sax fekkee teg na, parce que chaque jour day am ñi nga xamante ne dinañ ci dugg. Donc objectif association bi mooy dajale handicapé yëpp autour ci benn idéologie. Idéologie boobu nag ñu ngi ko tënk ci diine, ci islam. Donc ñu jël ñaari aay ci téere bi, ñu ne ñun si foofu la ñu bëgg tënk suñu bopp, idéologie boobu la ñu bëgg doxee, mooy wa'tasimu bi hablillahi wala tafarraqu et innamal mu'minuna ixwatun. Donc ñu boole suñu, ñu décider boolew ñun ñëpp nekk benn personne pour mën a xeexandoo ensemble, mën a obtenir gain de cause ensemble, mën a soutenir ante tamit suñu biir ensemble. Donc objectif principal bi daal mooy jéem a def le tout pour que personne en situation de handicap bi mën a am autonomie. Donc programme bi fii lañ koy amee, centre Talibou Dabo. Lu tax choix centre Talibou Dabo bi nag mooy centre Talibou Dabo déjà boo ko waxee rek sa xel dina dem ci personne en situation de handicap bi, parce que centre bi ni mu mel méngoo na ak personne en situation de handicap, moo tax ñu choisir centre bi. Donc loolu moo tax choix centre bi. Ci activités yi ñu fay amal nag bëri na, xam naa dinañ ñëwaat ci programme bi. Mais comme ni ma ko waxee, journée yi le 12 et le 13 lay amee foofu ci centre Talibou Dabo. Programme bi bu ñu yeewoo samedi bi, puisque dañu ne association bi ci diine lañ ko bëgg a tënk, donc dañ koy ubbee diine, moo tax dinañu def jàngum alxuraan. Suñu paree ci jàngum alxuraan bi, dinañ def tamit don de sang. Don de sang bi jihaad lañ ci jubloo ci tamit pour jàppale ñi nga xamante ni dinañ ko soxla. Xëy na sax ñun un jour dinañ ko soxla, parce que boo joxee sa deret moom, xëy na yow tamit benn jour dinañ ko soxla, ñu def ko ci yow. Donc dinañ def don de sang. Bu ñu paree di don de sang bi tamit, dinañu def exposition, parce que handicapé yi am na ñi nga xamante ne dañuy liggéey guddeeg bëccëg, mais li ñuy liggéey mënul fës. Donc ñu mën a bëgg leen jox benn vitrine bi nga xamante ne dinañ fa mën a exposer li ñuy def. Loolu moo tax ñu décider def exposition. Bon, loolu ci matinale bi lañ koy defee. Bu ñu demee ba 15 heures, dinañ def cérémonie officielle, accueillir ci suñuy gan, accueillir ci toute personnalité bi nga xamante ne dina ñëw ci journée yi, def ci ay discours. Bu ñu paree tamit dinañ ci def financement, financer ci quelques personnes. Te xaalis boobu tamit jógewul fenn lu dul ci suñu biir. Ñun handicapés yi ñooy cotiser chaque fin du mois 1000 francs, ñu dajale loolu yëpp. Si année bi dee, ñu xool ñaata la ñu am, ñu xool si ñun ñi nga xamante ne ñoo ko gën a soxla, ñu financer leen. Suñu leen financer aussi, dañ leen di accompagner, parce que doo jox nit ki xaalis rek nga bàyyi ko noonu. Dinañ leen accompagner pour ñu mën a utiliser xaalis boobu en bon escient, mën si am dara, ñu koy fay ndànk-ndànk. Donc bu suñu paree ci loolu, dinañu def cérémonie, dinañu def li conférence. Conférence bi, thème bi mooy handicapé ak islam, place handicapé bi si diine bi, ban place, ban taxawaay la si war a taxaw. Donc loolu mooy am ci samedi bi. Dimanche bi ñu am tournoi handisport, parce que dañu ne un esprit sain dans un corps sain. Donc voilà, pour tamit nga mën a pratiquer sa diine comme il se doit, il faut nga am santé bi. Donc loolu moo tax, te kuy wax santé wax sport. Loolu moo tax de dimanche ñu def tournoi handisport, basket principalement. Suñu paree ñu tàggoo, ku nekk ñibbi. Message bi may lancer rek mooy que di inviter ñi nii ñëpp, surtout si don de sang bi, ñu ñëw jàpp si, di si profité wala aussi di woo suñu parrain, monsieur le ministre Matar Ba, donc monsieur le ministre Amadou Ba. Donc dem noonu nañu këram ba gis ak moom, di ko woo, di woo ñeneen ñëpp, ñu frère am Abbas ak sœuram yëpp, di woo kër gi yëpp, di woo Sénégal yëpp, di woo surtout waa Grand Yoff nga xamante ne mbir mi foofu lay xewee, pour ñu ñëw jàpp si événement yi. Di woo bépp personne de bonne volonté rek, maa ngi koy woo si, ñoo ngi koy woo si journée yi pour mu ñëw jàpp si. Association bi mu ngi tudd.
Voilà, donc association la boo xamante ni mu ngi tudd Handicap ca Kanam. Ñoom ñu ngi œuvrer dans le social, di jàppale ñi nga xam ne ñoo amee laago. Et à chaque fois da nga ciy gis ay gestes yu am solo yoo xam ne ni da ngay bëgg a def yow tamit.
Dëgg la, ñoom ci seen bopp, ñoom ñi nga xamante ne dañu dund ak handicap, ñoom ñoo tudd Andi ca Kanam.
Andi ca Kanam.
Handicap ca Kanam, c'est-à-dire am na ñu nekk Sénégal, am na ñoo xamante ne également ñu ngi jóge ba Mauritanie. Dañuy def nag ay journée de réflexion. Daaw defoon nañ ko, ren def nañ ko, moom la ñuy waajal ni muy le 12 ak le 13. Daal di choisir centre Talibou Dabo, ndax nee nañ la liir la boo xamante ne bu ñu ko fa defee, kenn du ne lu tax ñu defee ko fa. Donc mu nekk ñoo xamante ni également xaaruñu ku leen dimbali, parce que chaque jour dañuy joxe ku nekk 1000 francs, 2000, di ko cotiser ñoom ñëpp ba mu bari.
Donc léegi journée de réflexion yi, buñ ko defee, dañuy jël li ñu am ci xaalis, ku nekk bu dee da ngay ñaw, ñii di defar ay dàll, ñii di defar, ñu financer leen ci seen propre xaalis. Ñu jox leen xaalis bi nga xamante ne voilà, handicapable, ñoom xaaruñu kenn. Donc nee nañ tamit ci alxuraan la ñuy jaarale pour waxtaan ak seen mbokk yi nga xamante ne dañu dund ak handicap. Donc à chaque fois nee nañ dañuy indi alxuraan, indi koo xamante ne da leen di tàggat, waxtaan ak ñoom ci diine pour ñu mën a gëm seen bopp, ñoom ñi nga xamante ne dañuy dund ak handicap. Yamuñu foofu, dina am ay conférence, dina am ay ndaje waxtaan, dina am également cérémonie officielle boo xam ne autorité yeeg ñëpp dinañu ñëw teewe ko. Bu ñu paree ci loolu, am nañ tournoi ànd ceeg waa Handi Sport, mu nekk basket tournoi boo xamante ne nii gis ngeen léegi moom la ñu génn ci image boobu, daaw la woon. Ñoom ci seen bopp ñoom ñooy def basket bi, donc am ci seen ay équipe, def tournoi bu am solo boo xamante ne ni dafa am solo, am ay exposition, ndax ñi ci nekk di ñaw, ñi ci nekk également di ay artisan, ay pâtissier, ñi nga xamante ne dañuy liggéey ci wàllum pâtisserie, ñoom ñëpp dañuy ñëw, ku ci nekk exposé li ngay liggéey. Parce que nee nañ buñ la financé, jox la ci xaalis boobu nga xam ne ñoom ci ñoom la jóge ba pare, duñ la bàyyi noonu, ndax bu déwénee dañuy xool yow fan nga ci toll, natt la. Bu dee da nga jëloon ci xaalis bi pour def pâtisserie, da ngay ñëw indi li nga defar pâtisserie, wax ci sa société, wax foo koy defee ak fan nga nekk. Bu ñu paree ci loolu également, ñi ci ñaw indi seen ay ñaw, ñi ci ay artisan indi li ñuy liggéey, ku ci nekk ñu daal di koy natt. Ñoom daal nee nañ soxla nañ ko leen dimbali, mais en attendant ñoo ngi dimbali seen bopp, ñoo ngi def ay cotisation, ñoo ngi wane seen bopp ci région bi. Te nag di gërëm di sant Moustapha Thiam di si président bi, mi nga dëkk ba Touba. Dafa xaw a sori, moo tax ma jël le coordonnateur. Mais ñu ngi leen di encourager bu wax bu baax a baax, tey wax waa Sénégal ñu dem fekke ji ndaje boobu, ndax dina am solo le 12 ak le 13, centre Talibou Dabo. Ñu fas yéene ànd ak waa Handicap ca kanam.
Inch'Allah. Merci beaucoup Ñaatam Basek Diallo. C'est ça hein, il faut faire du social. Teranga ak dimbal baax na, mais xam fa nga koy tàbbal moo ëpp solo. Loolu mooy baatu ñaatam ci li nga xam ne ni mooy décomplexé ak jàpp sa fula. Replay bi ci YouTube bi /TFM. 10h27 mooy doog a jot.